Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek ki nga xamante ne moom mooy Ababacar Mboup daal dina yëkkati rek ay kàddoom, fas yéene nag yóbbu kii di Bah Diakhaté fa mbaxana doone benn. Kii di Ababacar Mboup nag, la muy toppee Bah Diakhaté ci wàllum yoon, nee na nag kii di Bah Diakhaté mi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi ko mettre garde à vue ginnaaw bu mu yëkkatee ay kaddu yoo xamante ne rek yu doy waar la, jëmale ko rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon ancien coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi, di woy turu Ababacar Mboup, da dinay xam ne rek ne dina ko yóbbu fa mbaxana doone benn. Ci ab publication Facebook boo xamante ne rek kii di Ababacar Mboup ne na nag kii di Bah Diakhaté nekk coordonnateur activité républicain dafa daal di dëggal ko ne moom ci jëmmi boppam rek dañ ko daan tëddee nag, di ko jaarale fi nga xamante ne rek moom fa lay demee ginnaaw kër. Mu nekk nag mbir yoo xamante ne rek mbir yu doy waar la waral Ababacar Mboup ci jëmmi boppam rek, ginnaaw nag biñ ko sosolee ne moom ci jëmmi boppam rek dañ ko doon tëddee, te ki doon tëddee nekkul kenn rek ku dul ab waajur boo xamante ne rek bu ko jege la, ndax moom ci boppam nag dañ ko violé ay yoon yoon, di kàddu ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté. Ba tey rek nee na nag li nga xamante ne moom mooy ñu ko doon tëggee, ndax nag fu ne lañ ko doon tëddee, ci morgue yeeg fépp foo xalaat rek ma ngi fa, di kàddu yi nga xamante ne kii di Bah Diakhaté moom moo ko daal di woon yëkkati. Mu nekkoon situation boo xamante ne rek bu jafe la ci ki nga xamante ne moom mooy Ababacar Mboup, ginnaaw ba collectif yi ci seen jëmmi bopp rek sàkkoon nag ñu yóbbu ko ngir rek mu mën a dallu, ndax haine bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci moom ak frustration bi nga xamante ne rek mu ngi ko doon dundal jamono yooyu nag moo taxoon mu daal di dem, di kàddu yi nga xamante ne rek Bah Diakhaté moom moo ko yëkkati, bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ne moom mooy Ababacar Mboup. Ba tey nee na nag moom ancien coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi nag, si arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko kii di Bah Diakhaté, waral rek mu yóbbu yëf ya nag fa mbaxana doonee benn, daal di koy porter plainte, ndaxte yëf ya nag ci atum 2022 la ko sosoloon. Mu nekk ay tuuma yoo xamante ne rek kii di Ababacar Mboup pare na nag pour déposer plainte ki nga xamante ne rek moom mooy Bah Diakhaté. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci njiital réew mi ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag, ñu ngay def ay consultation. Bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gueye Diop, moom nag la mu daal di xamle njëggu dund gi nga xamante ne rek seeraay bi foo ko natt weesu na ko. Nit ki démb ci talaata ji, jëwriñ bu ñu dénk wàllum industrie bu commerce di wuyoo ci turu Serigne Gueye Diop daal dina yëkkati ay kàddu rek ginnaaw bu ñu doon célébrer li nga xamante ne moom mooy journée mondiale de la météorologie. Ci mbir mu munu mel nag, daal dinay wax njëriñu bés ba, ginnaaw rek biñ doon waxtaanee nag lii di durabilité, daal dinay àddu nag ci mesures yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko jël ngir wàññi nag li nga xamante ne moom mooy njëgu dund gi ñeel secteur commercial yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dinañ ko amal si semaine yi di ñëw. Nee na état bu Sénégal ci jëmmi boppam rek dina jël en charge question dund gu cher gi. Mu nekk annonce boo xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum industrie ak commerce di woy ci turu Serigne Gueye Diop moom moo ko daal di xam ne na nag njort na ne question yu am solo rek jamono ji moo di nag ñu waxtaan ci diggante ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko dal di sekk. Nee na chef de l'état ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi rek door nañ seen consultation, di kàddu yi nga xamante ne kii di Serigne Gueye Diop daal dina koy yëkkati rek bi ñu doon def célébration journée mondiale météorologie salubrité. Mu daal di cay yëkkati yooyu le kàddu nag di sensibiliser askan wi, rawatina nag importance bi nga xamante ne rek météorologie daal dina koy am. Mu nekk légal choix bu nu mel nag day wane ne rek fas yéene nañu indi ay leeral ci rôle yi nga xamante ne rek domaine yu bari, lu ci mel ni nag mesure consommation d'énergie industrielle, bâtiment, transport, gestion des ressources en agriculture ak li nga xamante ne moom mooy sylviculture, waaye identifier ressources yi nga xamante ne rek moom mooy jur pollution ñeel établissement yi, ak objectif bi nga xamante ne rek teg nañ ko ci nag ngir protéger alam bi. Mu nekk nouveau contexte boo xamante ne rek daal dinañ ci waxtaan waxtaan yu am solo ñeel centre météorologie fiable, daal di assurer lépp loo xamante ne rek quantité la ak Pétrole bi nga xamante ne rek jamono ji rek ñu ngi koy jaay, mu nekk mbir moo xamante ne rek ci ay normes internationales la, maanaam ay loi internationaux ak quantité bi nga xamante ne daal dinañ koy extrait. Météorologie nag dina fexe rek ba garantir lépp loo xamante ne qualité pétrole bi la, ñu daal di koy respecté. Bu ko defee rek ñu mun a assurer lii di kaaraange gi ak consommateurs yi, durabilité ressources pétrolières, gazières fii ci diwaan bu Sénégal. Daal di nañu koy déglu nag moom ministre de l'Industrie et du Commerce, mu daal di cay àddu. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir dara bañ leen a raw.